1h di benn waxtu jot ca Tengor yi ak ca Ñaagis nekk ca diwaanu Bignona, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës dal dellu si ne ca Bignona gannaaw fitna ya fa woon démb ba benn nit ñàkk ci bakkanam, njabootu Mamadou Kokka Ba di sàkku yoon leeral mbir mi. Ousmane Sonko xam ne dafa nar a dem ba ci grève général di maanaam gàllankoor liggéey ci réew mi, dara du dox. Centrale syndicale yi di kuréelu syndicat yi leeral ne waxagu seeg ñoom, rax si dolli xeexu politicien seen yoon nekk ci. Jàpp gi ñuy jàpp fan yi ay jàngalekat yu Pastef metti lool syndicat jàngalekat yu mel ni CUSEMS, waral ñu tàmbalee yëngu pour wax nguur gi ne place jàngalekat du kaso wala police waaye classe la. Koor gi nar a tàmbali gën ngaa yéex ajjuma, sant bu njëkk suba lay doon. Jullit yi nar a um koor nag ci ñàkkum sukar bu mokk ak dund bu seer. Reportage ci xibaar yi. 4 weer ci tey bi campagne njaayum gerte gi tàmbalee, kuréelu béykat yi am si gis-gis wuute. Bu fekkee ne ñi di waan CNCR nee nañu dara doxul, ñi di waa Association des producteurs du bassin arachidier ñoom kontaan ci ni campagne bi tëddee. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram nag li ci yéenekaay yi laataa ñuy jeexale gis-gis waxtaane tey woote bu Ousmane Sonko jëm ci bañ a liggéey ak bañ a wàccoo ko yoon ci dëkk bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ne ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak yëngu-yëngu yu amoon démb ca Tengor yi ca diwaanu Bignona ba sax benn ndaw Mamadou Kokka Ba ñàkk ci bakkanam. Ba léegi nag xamaguñu mbir yi na mu demee ci faat gi. Teewul nag ñi nga xamante ne ñooy njabootam ñi ngi sàkku yoon def liggéeyam. Ab enquête sax daal ñu ci ubbi ngir leeral mbir moomu. Ab autopsie tamit daañu ko ci amal. Njaboot gi bëgg nag mbir yi leer ci mbir moomu nga xamante ni ma nga am démb foofule ca Tengor yi. Foofa sax dal dellu si na gannaaw yëngu-yëngu ya fa amoon démb ba ndaw boobu kon ñu daal di ko ci fàtt. Ci yëngu yooyu sax, kàddu yi nga xamante ne njiitu Pastef yëkkati na ko démb, moom Ousmane Sonko di woo askan wi ci grève générale wante tamit si désobéissance civile. Xam ne tamit ne xeex bi dañ ko fas yéene wëyal ndax duñu toog ñu leen di noot. Ñi nga xamante ne nag ñooy waa Pastef naka noonu tam ña nekk ci nguur gi foofu la ci diwaanu Mbacké am ci xalaat yuute. Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef ak Serigne Mbacké Faye bu Benn Bokk Yaakaar, ñoom nag ku ci nekk ne daal dal moo gën ay ci réew mi. Kon la ñuy woote Pape Balla Gueye.
Woote ngir bañ bépp xeetu nooteel ci lalu hôpitalam ba ci clinique ba jur na coow ci diggante woy politique yi lee ci département bu Mbacké. Responsable Benno Bokk Yaakaar naka Pastef, ñoom ñëpp ku ci nekk ma nga taxaw di damal moroomam xef. Responsable APR bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, Serigne Mbacké Faye, di xamle ne mbir yi du lenn lu dul daal di ëlëm xelu askan wi te loolee du jàll.
Bu fekkoon ni un produit toxique yooyu def nañ ko ba mu recevoir ko, du tala toog di def théâtre yooyu noonu. Parce que ku taxaw ñu ne la kaay dem indi ay preuve, ki nga ko tuumaal mu ne la soo ko indee ma démissionné. Waaw, mais loolu la gën a yomb, loolu amul. Chaque fois muy jouer au dilatoire, tey suba dama feebar, suba rapport maa nga fàtte Ziguinchor. Kii c'est un manipulateur.
Gannaaw ba mu naqarloo métital gi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci leaderam Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député ci Assemblée nationale, di xamle ne loolu rek mooy tax ñu daal di teggi pexe njiitu réew mi Macky Sall ngir bañ seen candidat bi bokk ci élection yi lée.
Kon nag jàpp naa ne wax Ousmane li mu wax am na solo lool lool lool. Kon daal ñun li ñu waxoon loolu la ñuy continuer wax, mooy dañuy continuer résistance bi, ndax yoonu Sénégal moo maye buñ la naree jaay doole nga résisté wu. Ñun ci loolu lañ nekk te duñ ko bàyyi mukk.
Woote goo xamante ne nag jëmle ko ci askan wi, Serigne Mbacké Faye jàpp ne loolee du jàll tey dalal xel yi.
Xam na ni moom c'est fini. La jeunesse sénégalaise, la jeunesse républicaine, ñi nga xam ne Sénégal moo leen ñor, Ousmane Sonko daana xam ne dootuñu ko may dara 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 lu muy manipuler wala muy taal réew bi.
Wuteeg loolu gis-gis Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi jàpp ne Touba ak Mbacké ñoom duñu des gannaaw ci woote googee, lépp rek ngir fexe askan wi daal di nekk ci jàmm, daal di tekki ceen ak nooteel.
Résistance nag dafa bëri ay façon, ku ci nekk ak façon ba nga ko mën a defee. Waaw, buñ demee ba annoncé ko ba mu nekk lu officiel ba Sénégal yëpp war koo def, diggante Touba ak Mbacké kenn du leen ci mën, ndax képp kuy wax de xeex notel boo egsee ci dëkk bi fi la fekk baax.
Woote goo xamante ne leader bu Pastef defaat na ko ak lépp li nga xamante ne moo cay tukkee jamono ji nag, lépp mu ngi des ci loxoy askan wi ngir xam ndax daañu wuyu ji am déet. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye des foofu la ca Touba. Keneen ko yëkkati kaddu ci mbir moom di nag Manel Fall, bokk ci secrétaire exécutif bu parti Rewmi bu Idriss Seck. Moom nag jàmm lay woote su ko defee ñu sàmm kaaraange réew mi ak dal gi nga xam ne Sénégal. Ñu déglu ko moom Manel Fall ci micro Papa Balla Gueye.
Ñu déggee kàddu monsieur Ousmane Sonko yi, amatu nañu mbetteel, waaye nag Ousmane Sonko opposant la te kàddu yi mu wax moom la engagé, moom ak ay ñoñam. Ñun nag am nañu confiance ci hikma ak matuk le président Macky Sall ak gouvernement am ngir ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk ba réew mi kenn du ko salfaañe, réew mi kenn du ko dëpp. Réew mi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li xew ci réew mi ci fan yii ñu génn metti na ñëpp, naqari na ñëpp. Ñun nag réew mi ak ki ko jiite ñoo ngi ñaan opposition bi di leen woo ci mu ñu moytu bépp taxawaay boo xamante ne tey jii mën naa tax réew mi du am jàmm, mën naa tax réew mi du am tranquillité. Ndax kat réew mi sunu réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te réew mi waruñu koo def dóom, ndax ku bëgg a jiite réew mi doo ñaan Yàlla mukk réew mi doon dóom. Kon on appelle à la sagesse, au sens de responsabilité de tout un chacun pour que véritablement réew mi ñu dellu si ci jàmm.
Ne woon Manel Fall, bokk ci parti Rewmi bu Idrissa Seck. Nag démb ci lal hôpital ba mu nekk jamono ji ci clinique, gannaaw bi wërge yaram soxee ci xët-xët yi woon alxamis bi ñu weesu, moom Ousmane Sonko yëkkati kaddu di woo askan wi ci grève générale, maanaam kenn bañ a liggéey, ñu gàllankoor liggéey ci réew mi, naka noonu tam désobéissance civile. Lu jëm nag ci wàllum gàllankoor liggéey yi, kuréelu syndicat yi nee na nag yeggagu leen ci, yeggagu leen nga mbir moom ñi xaar. Te teewul tamit ñu xam ne ñoom nag li ñuy yitteel mooy askan wi, waaye du mbirum xeex, du wàllum politique, loolu soxlu leen. Anorocha.
Fédération générale des travailleurs du Sénégal nee na yàggul bu mu génn ci grève, grève boo xam ne yàgg na diirug 6 weer. Loolee waral secrétaire général u FGTS ne beneen grève xalaatuguñ ko. Sidiya Ndiaye.
Ça fait 6 mois, 4 mois ñu ngi def grève ci collectivité territoriale que suñu coalition bi. Donc balaa nga dem grève aussi, moom Ousmane Sonko def na syndicat, syndicaliste la woon, xam na ni dafa am ay procédure. Donc da nga def préavis de grève. Boo defee préavis de grève nga soog a mën a dem. Bu dee grève générale, dafa daanaka ñëppay manko décider ko, parce que conséquences yi mooy boo demee grève te amuloo préavis, ëllëg boo amee problème, kan moo koy gérer? Donc question yooyu moom il faut que ñu leeral ko. Ensuite il faut ñu reconnaître que moom homme politique la, am na droit, am na sañ-sañ lancer appel. Maintenant, est-ce que dina am écho favorable? Parce que tey Sénégal, boo xoolee centrale syndicale yi, ay presque 17 centrale la ak juróom-ñaar. Donc ñooñu ñëpp pour nga dajale leen pour autour d'une grève générale, ak sans compter yeneen syndicats yoo xamante ne nekkuñu ci centrale. Donc affaire bi du yomb, parce que waxtaan moo koy permettre ak ñi ñoom ñu bokk gis-gis ànd def ko. Mais du mënoo taxaw rek lancer appel ci rajo bi rek nga ne way ñëw leen ñu dem grève générale. Affaire yooyu, ñun en tout cas FGTS, loolu du suñu démarche.
Loolee itam di gis-gisu yeneen jiital centrale syndicale ñuy jokkool ci téléphone bi tey ji ci suba. Foofu ñu toll nii, amul benn centrale boo xamante ne jox nañ ko këyit ngir saisir ko officiellement ngir benn grève générale. Bu loolu weesu, motif bi nga xamante ne moom la woote grève bi, ñenn ñi dañ ci xaw a am xel ñaar, ndax nee nañu dundin gi yàgg na cher fii Sénégal te wootewul ab grève générale. Loolee waral centrale syndicale yi lee ne bëgguñu dugg ci loo xamante ne politique dong moo ko lal, ndax ñu ngi dëgmal élection présidentielle.
Ana Rocha. CUSEMS di genn ci syndicat jàngalekat yi, ñoom tàmbaliwaat sa yëngu-yëngal door ko tey jii ak débrayage. Suba ci àllarba ñu fas yéene grève, banque seen loxo ci liggéey bi. Bokk na li ñaawlu jàpp yéen jàpp ay jàngalekat yu bëri jamono ji gannaaw manifesté yi amoon alxamis bi ñu génn, waaye tamit yeneen i poñ jëm ci wàllum lenteur administrative di yéexaay wàllum kayitu jàngalekat yi ak yeneen. Waa CUSEMS doon ci janook taskatu xibaar yi sànq rek ci suba gi. Dañ ci déglu Amadou Ba, bokk ci bureau national bu CUSEMS, ci jokkoom ak Koumba Sandiane Faye.
Ñoo ngi commencé tey jii ci grève bi à partir de 9 heures. Jàng amul suba aussi, duñ jàngale toute la journée. Lu ko waral mooy ñaari mbir la. Benn bi, danaa gis ne ci wàllu école yi, bu dara amee nañ fay dóor ay gaz lacrymogène, jàppay élèves, jàppay enseignant. Ñun ñu jàpp ne place enseignant ak ku mu doon bu deful délit wala crime, place am nekkul au niveau de la prison, place am école la. Te nag ñu tax ñu lancé mot d'ordre d'avertissement, laaj état bi, ñu koy demandé ne ko na bàyyi jàngalekat ak élèves yépp ñu dellu seen lieu de travail. Beneen bi mooy depuis bañ signé les accords, état du Sénégal deful benn rencontre par rapport au comité de suivi. Te ñun jàpp nañ ni point yi ëpp solo bokk ci la formation mooy chargé de cours yi, contractuels yi, ñu war a dem mise en position ak professeur de philosophie. Ba léegi état bi def ko dara. Beneen fànn bi aussi mooy wàllu décisionnaire yi, dara génn gu fa. Décret boobu ba léegi ñu ngi koy xaar, amul dara lu génn. Beneen bi aussi mooy ci wàllu lenteur yi, jàpp na ne état bi day foowee carrière enseignant yi. Lenteur soo ko waxee dafa bokk ci loo xam ne moo ëpp solo ci wàllu mbirum carrière. Am aussi ay impact yi dem ba ci au niveau, n'est-ce pas, du rappel. Ñu laaj nag état bi ne ko nag tey jii ñu ngi lancé le mot d'ordre, Parce que ñun jàppoon nañ ne at bi war na ba mën na bañ a nekk atum grève, mais ci point yoo xam ne moo ci ëpp solo ak ci enseignants yi jàpp, ñu ngi avertir état bi, di ko dànkaaf ne ko mu régler problème bi te mu libéré jàngalekat yépp ak élèves.
Mu nekkoon Amadou Ba di kin dénk ñaxtu yi ci CUSEMS, di genn ci syndicat jàngalekat yi. Ñaxtu boobu CUSEMS woote, jàngalekat yi lycée bu Pambal nekk ca diwaanu Ndam, diwaanu Tivaouane, ñoom dañ ko fas yéene topp bu baax a baax. Li ko waral dafa yemoo kenn si ñoom seen naataango jàngalekat di benn soxna Binta Samb, nekk professeur de philosophie, moom tamit dañ ko ca boole waale jàpp. Moom sax li ci gën a doy waar moo di ne dafa yor liir di nampal jamono ji, tax sax ay naataangoom di sàkku ñu daal di koy bàyyi. Pape Diop, professeur maths SVT la foofu ca lycée Pambal, moo wax ci turu jàngalekat ya fa nekk. Ñu déglu ko ci micro Maguette Sow.
Suñu collègue bi di Binta Samb, police da koo fekk këram, jël si ko fa. Lañ ko wax daal mooy ne yow yaay ñi signé woon déclaration bi. Marché bi jeexee ba mu ñibbi këram, lañ ko fekk këram, ñu dal di koy jël si. Ñàkk a ñëwam ci école, xale yi xam ne dañ koo téye kaso wala dañ koo téye police, dana doon loo xamante ne mën naa yëngal école bi. Balaa loolu nag, comme ñun Yàlla def nañ benn bopp lañu, ñu ne li ñu war nan ko def. Am nañ kilifa, ñu daal di bind jébbal ko suñu kilifa, won ko ni ko am nañ naqar lool ci lii nga xamante ne moo dal ci suñu mbokkum jàngalekat mi. Ñu ko defee ba pare nag, tey jii ci altine ji bi ñu dikkee, ñu ne dinañ bank suñu loxo, wone ne am nañu naqar ci lii nga xamante ne dal na ci suñu collègue, ndax moom palaasam kaso ngi delluwaat di wax autorité yi ne nañ bàyyi xel ne yaay la, day nàmpal, te xale bi muy nàmpal amagul sax 2 at. Ñu dawal yërmane, delluwaat ci ay élèves am, ndax itam njàngale mi soxla nañ ko.
Njàngale soxla nañ ko, bàyyi ko mu dellu si njabootam, ci kàddu yu Papa Diop doon wax ci turu jàngalekat yu nekk ca lycée Pambal nekk ca diwaanu Tivaouane. Des ba léegi ci jàngalekat yi ak yëngu-yëngu yi am fan yi, li mu leen jural ca lycée bu Bulel nekk ca arrondissement Ñibbi ca diwaanu Kaffrine. Foofu nag lycée boobu dañ ko daal di taal ca alxamis bi ñu weesu la, ci yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi. Tax sax ba ki nga xam te ni mooy IA bu Kaffrine di koy ñaawlu, nee na nag ñi def lu ni mel duñu ay jàngalekat. Tax sax moom Abdoulaye Wade di woo ñëpp ñu daal di fexe daal ba école bi ñu bañ ko boole ci xeexu politique bi. Ñu déglu inspecteur d'académie bu Kaffrine Abdoulaye Wade ci micro Ndeyawa bi.
Yàqu-yàq yi bëri na. 19 tapis yu éducation physique lakk na ba jeex. Matériel bi ñu doon nettoyer école bi yëpp lakk na. Ordinateur yi, armoire, matériel yàq yi xale yi doon jàngee lakk na ba jeex ak seen document administratif. Ñu fàttali rek ne ki defoon loolu xàmme nañ ko ba gendarmerie bu leen jàpp na ko ñu jaar. Ma bëgg rek fàttali nit ñi ne leen tey ji jot na képp koo xam ne jàng ak jàngale lu la soxal nga taxaw kenn pour protéger école ci attaques yi nga xam ne fu ne lay jóge. Maa ngi donc ñaan jàngalekat yi, directeur d'école yi ak chef d'établissement yi, parents d'élèves, ñu jël matuwaay yépp pour fexe ba njàng mi ak njàngale mi ci suñ biir école yi ñu defee ko ci lu mucc ay. Ñuy leeral rek ñooñu ñu jàpp ci manifestation politique yi, biñ leen di jàpp soluñu woon boobu jàngalekat. Citoyen bu ne nag, nit ku ne am nga droit militer parti politique bu la neex, am nga droit far fu la neex, waaye bu ñu jaawale mukk nag ki nga xam ne militant parti politique la ak ki nga xam ne jàngalekat. Jàngalekat bi dafa war a def liggéeyam tëddee njaaxaan. Moo tax maa ngi ñaan jàngalekat yépp ñu settantal ba ne jaawale, ñu boole it suñu doole yépp pour sauvegarder intérêt école bi kese, ndax intérêt école bi rek ñun moo ñu yit. Maa ngi ñaan tamit parents d'élèves ak force vive de la nation yépp ñu accompagner la bonne marche du système éducatif à Kaffrine.
Mu nekkoon Abdoulaye Wade di IA, inspecteur d'académie bu Kaffrine. Fitna yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi, Farba Ngom, député Farba Ngom bokk ci APR, nekk tam député maire bu Agnam, di koy ñaawlu ni joxoon ci ñi di waa opposition bi. Nee na nag loolu duñ ko seetaan ñuy yëngal réew mi. Ci geneen wàll, ci kàddu yu Macky Sall yëkkati démb ci waxtaan mu seqar ak l'Express, ci junju ne mën naa nekk candidat, ñoom nee nañ tey lañ gën a doggu ci jàppale Macky Sall mu nekk candidat, waaye tamit mu falwaat atum 2024. Leeral yeeg Ali Bandel Niang.
Farba Ngom ci tukki bu muy amal jamono yi ci diwaanu Fuuta moo yëkkati kàddu yi di ñaawlu fitna gi mu ràññee ci arène politique sénégalaise. Député maire bu Agnam Civol ne ñi nga xam ni dañoo taxaw tànk ngir manipuler xelu askan wi duñ ci amee ndam, ndax na nag gëm na ni président Macky Sall moom moo nekk ci xolu sénégalais yi. Ndax li koy firndeel, nee na tentative de déstabilisation ñu dëkkee bëgg ba léegi antooguñu.
Ma teree kenn taal, mais am na foo xam ne Fuuta gii moom, Matam gii moom, taal marche Yuuxu tàccu moo ci yam bu jotee rek que 2012 la Macky Sall nekk président, mais 2009 ba léegi kan moo fi mus a gagné ak score yi ñu naan ñun dañoo buuri ay urne ak à toutes les élections nag ak yi fi jaar sax ci wàllu local passé, même législatif yi fi passé, malgré maigre majorité bi ñu am, Matam bokku ci. Munoo gagné benn bureau vote ci biir département, nan nga fa nekkee titre foncier? Loolu ay waxu caaxaan la. Ousmane Sonko li mu nekk xam ngeen ko, bàyyi leen ñu caaxaan.
Ci kàddu yi président Macky Sall mi génn ci ab interview bi mu amal ci benn yéelekaay bu réewum France ñeel wàllum candidature am ci atum 2024, Farba Ngom mel ni muy leeral yëf yi.
Ci wàllu politique, au niveau du Benno ou de l'APR, Matam turbo la. Ñun dañuy yëngatu moment bu ñu war a yëngatoo. Ñun ñooy ñu bëri, ñun ñoo leen di inspiré. Donc bu ñu gisee ñenn ñi di yëngatu di confirmer seen candidature, ça veut dire que ñi ñu doon laam-laame, mais fii amul laam-laame. Benn candidat wala benn nit la ñu am, mooy suñu leader, mooy suñu candidat, il s'appelle Macky Sall. Suñu yëngatoo rek réew mi yëpp ay riir, xam ngeen ko, parce que Matam la gox la gi nga xam ne ginnaaw Yàlla Macky Sall moo nekk fii ci xolu nit ñi.
Bu ñu jàppee kàddu yi député maire bu Agnam mi nga xamante ni jàpp na ni ñi nga xam ni ñooy soutenir président Macky Sall daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir kon mun a aar seen candidat ba gàddu ndam li ci atum 2024. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Ñaari activiste yi di Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, ñoom dellu nañ te ji suba ci tribunal. Ñu ngi jamono ji ci cave di xaar jàkkaarloo ci kat bi di procureur. Ñoom nag ñu jàpp leen gannaaw dañ ne dañoo yëkkati ay kaddu yoo xamante ne woote fipp la, naka noonu tam ay kaddu yoo xamante ne dañuy wax ñu dal ci kaw institution yi. Taxawoon ñu jàpp leen démb, ñu amoon retour de parquet, delluwaat tey kon tey ji ca tribunal bu Ndakaaru. Waa coalition Yewwi Askan Wi, kilifa yi di leader yi di janook taskatu xibaar yi tey ji ci ngoon lay doon. Nag noonu tam waa Benno Bokk Yaakaar ñoom tamit fas yéene na janook taskatu xibaar yi tey ji ci ngoon gi ci makkaanu parti bii di PLD te Oumar Sarr jiite ko. 16 minute moo tegu ca 1 heure ca Pout ak ca Fandène.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di koor gi nga xamante ne ñi ngi koy séntu gën gaa yéex ajuma, jullit yëpp di leen ndaxte séntu bu njëkk bi suba lay doon. Bu sukkandikoo ci commission bi ñu dénk weer wi, suba ci ngoon lañ fas yéene daje ca RTS ngir séntu bu njëkk bi. Imam Mactar Ndiaye yor kàddu kuréel googu di CONACOC di profito ci koor gi wax ñi ngi yëngu ci géopolitique bi ñu daal di ànd ak dal, ndax sa weeru koor nee na weeru jéggalante la, weeru baalante àq la. Dañ koy déglu moom Imam Mokhtar Ndiaye yor kàddu gi ci CONACOC.
Demee incha Allah, commission nationale croissant lunaire bi dañuy réunir fale ca RTS comme ni ñu ko daan defee at mu nekk pour séntu weer wi. Bu fekkee suba séntu nañ ko gis ko, donc benn premier jour ramadan day nekk le jeudi 23. Bu fekkee gisuñu ko nag, nu complété weeru Chaban bi, bu ko defee premier jour bi day nekk vendredi. Loolu daal mooy li nga xam ne moo aju ci séntu bi. Waaye nu fekk fàttali mbokk yi ni leen weeru koor dafa nekk weeru barkeel, weeru yiw, weer woo xam ne wax dëgg Yàlla ci la Alquran wàcc, di weer woo xam ne ku ci nekk war nga ci góorgóorlu gën a farlu ci jaamu Yàlla. Yàlla wax na ko, nee na weer wii di weeru koor ci la wàcc Alquranul Karim, kon muy njub ñeel doomu aadama yépp. Kon weer la wu barkeel, weer la wu bare yiw, weer la woo xam ne bépp jëf ju baax joo ci def dañ koy ful, dañ koy doubler ci buñ la koy fay. Waaye itam bépp mauvaise action boo ci def tamit, loolu tamit dañ koy sanctionner par une double punition. Ba tax na kon occasion la ci nu réconcilier wu ñu ñëpp, fóot xol yi, joxante loxo, jéggalante, balonte ak surtout nag waa classe politique bi. Classe politique bi noo ngi leen di ñaax nanu ànd ñoom ñëpp joxante loxo, waaye tamit réconcilier wu, waaye tamit ku ci nekk la nga amel sa moroom ci la nga ëmbal sa moroom ci ay coxar ak kiñaan, nga baal ko ko, jéggal ko ko, ndax ngir ormal weer wi. Surtout nag ci temps jamono yi nekk, mu nekk jamono tension, jamono confrontation, jamono boo xam ni langue politique bi mi ngi jeex ci ay kaddu yu ñaaw. Kon nag occasion la njëlbeenu koor gi nu joxante loxo ñu ñëpp, jéggalante, bu ko defee Yàlla mën a wesaare yërmandeem, wesaare jàmm, wesaare stabilité fii ci réew mi ci Sénégal, incha Allah.
Nekkoon Imam Mokhtar Ndiaye yor kàddu gi ci CONACOC di commission bi ñu dénk séntu weer wi fii ci Sénégal. Weeru koor gi di tàmbali nag ci jafe-jafe pour askan wi seen wàllu dundi, rawatina nag ñàkkub suukar nga xamante ne jamono ji gis ko jafe na lool, suukar bu mokk. Jigéen ñi nag mu jural leen jafe-jafe ndax suukar dañ koy soxla bu baax a baax ci jamonoy koor gi. Reportage Kaolack, Fatou Mbow.
Suukar si moom amul, amul, dafa jafe fu mu toll nii ak.
Nit ñi sonn nañ trop, suukar mooy problème mu nit ñi.
Mu nekk mébétu yile citoyen yi nga xamante ne gisatuñu sax lii di suukar bekk, rawatina ak bu pëndax bi ci bërëbu jaayeekaay yi. Jaara Fay ak Modou Seck di ay commerçant Di naqarlu mbir mu ni mel, rax si dolli di alerter.
Man dama koy jaay sax, mais man mënuma kaa gis. Doy na waar bu baax a baax, ndax fu mu toll nii nit ñi ñun subaak léegi li ñuy laaj ci suukar, boo amoon 100 sac jeex na. Nit ñi amuñu suukar, weeru koor wi ñëw na.
Xam nga ne lu ko gën a métti amul, nit ñi sonn nañ trop. Da ngay dugg ci bitik laaj genn wàll libre suukar sax mënoon la ko jaay.
Ay fan yi néew ñu yegg ci weerum koor, ñàkkum suukar nag daal nañu koy nemmeeku gannaaw ba gouvernement bu Sénégal daal di amalee ab dogal. Jaara Fay di ab détaillante di expliquer ana lan moo waral la mbir yu ni mel la.
Suukar am na mais dafa cher. Moo tax commerçant yi liñ ciy am jaralu leen ñu jël seen camion dem transporter ko indi, luñ ci am daal lu ko jar.
Fekk ko ci bile marché central, soxna si nag dina buturam di xamle ne autorité yi nag waratuñu am benn temps ngir saafara soxla way jëfandiku yi.
Suñu mënoon jàppale daal moom, suukar bi ñëw bu baax moo ñuy gënal si weeru koor bi. Moom daal bu ñu taxawoon si askan wi daal, dund askan wi moo ñu gën a soxal ne lii ñuy def nii tey xeexoo beeg politique bi.
Jafe na lool jamono ji gis suukar ca Ndakaaru, rawatina ak fii ci Kaolack. Mu nekk ab mbir bu jaaxle loolu buñ sukkandikoo ci yile jaaykat ak jëndkat di wane seenum njàqare loolu ci waajtaayu weeri koor jile. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, lu weesu ñàkkum sukkar, leneen lu upp bopp nit ñi ci koor gi moo di ne njëkk yi nga xam te ne seer na lool ci wàllu dund bi te ñuy dugg ci koor, waral sax ba ku ci nekk ñi ngi xool daal ay pexe yoo mën a nas ngir daal di ci mën a génn. Déglu si reportage yu mu Kalsum li.
Marché Gueule Tapée, Yasmine Yaté toll ci 40 at, ñëwoon ndugg si, mu jënd lii di carotte, chou, pataas. Ndaw si di ñu xamal ni mi ngi waajal koor gi nu mu waree.
Jotagum naa jënd quelques légumes daal laa jëndagum en attendant. Suukar moom amagul déjà, commandé naa moom pour 5 kilos mais amagul. Ki ma koy jaayee 700 la koy jaayee kilo. C'est compliqué. Métti métti na torop, jigéen ñi sonn nañ, métti na te xaalis amul. Xanaa ñu jàppale ñu rek ci wàññi denrées alimentaires yi.
Ay fan rek a des ngir ñu tàmmali lii di koor gi. Marché bi nag jamono yi légume gaa nga fa, jën ak lii di ndawal, wante jëndkat yi ña ngay jooytu seeraay njëg yi.
Lépp daal loo xam daal moom métti na.
Fu soriwul dara rue 6 ci suba si, ku nekk yaa ngi dem ak a dikk. Tali bi nag fees dell ki woto. Ami Silla toog di jël ndékkeem, mu ñuy xamal ni weeru koor gi mu ngi koy waajal nu mu waree.
Waaw, gën a accessoire préparé yu ñu ko daan defee daal, di ko waajal bagage yeeg yooyu. Waa fas yéene teg ndogu, préparé defar ba mu baax. Waaw, kon ni ñu ko daan defee rek. Ah, njëg yi moom xawoon na doy waar moom. Waaw, marché bi moom xawoon na doy waar trop. Waaw, surtout ment ndugg beeg yooyu noonu ak jën, marché bi am dara day wow koŋ. Waaw, te ndogu moom ku ne xam ne nga war def ba mu baax, togg lu baax, tegal nañu lu baax tamit, ñu ne doo war ba ngoon, teg yi rafet tamit teg ci.
Ay fan rek a des ngir ñu dugg ci koor gi. Ministère bi yore wàllum njënd ak njaay mi nag ma ngay xamle ni marché bi dana fees dell ki ñu jëfandikoo, wante liy découragé yenn ci ay jëndkat mooy dépense ñu jàppe ni dafa cher lool.
Mu Kalsum li. Jamono jooju nag ñi nga xam te ne ñooy baykatu légumes yi nekk ci ñaay bi di dalal xel yi, nee neen ci koor gi ak sax bu ñu génnee koor gi, légume moom du manqué, rawatina soble ak pomme de terre, ndax am nañ ci lu doy. Seen problème rek mooy fi ñu koy denc. Cheikh Anta Diop.
Damay def samay tournée. Citoyen la, am naa droit circuler fépp ci Sénégal. Kon nañu waxante dëgg, su coow amee de nañu seet kan moo tooñ.
Ñuy jégalu kon ci élément boobu, Cheikh Anta lañ waroon kii daan ñu ci ànd ak yéen, Cheikh Anta Diop, si seen yeneen i xibaar.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak benn mission humanitaire bu CEDEAO ñu koy xaar ca réewum Burkina Faso tey ji ci talaata ji.
Dana fa toog ba altine gi ñu dëgmal. Ci ab communiqué bi nga xamante ne siiwal nañ ko ci site bu CEDEAO, ñu ne li ko waral nag moo di xayma ak itam dëggal la nga xamante ne moom mooy yittey wàllum humanitaire foofu ca dëkk ba ci atub 2023 gii nii. Dana bokk ci programme mission boobee ay visite ci ay magasin, naka noonu ci.
Maakaanu Conseil national de secours et de réhabilitation. Mission bi dana am itam waxtaan ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum humanitaire, ndax saytu situation humanitaire bu réew ma. Dana itam dem ci ay sites ya nga xamante ne ay daw làqu ñoo fa nekk.
Dem ba République démocratique du Congo, foofu nag bilangu cong ya amoon ca dëkk yi di Ituri gën na yokku.
Yokku na, jóge ci 15 nit ya ca faatu ba li ëpp 31 nag la ab kilifa ca Pandouri, te foofee la ñu gën a nemmeeku cong ya. Moom loolu la jàpp. Ab source humanitaire dénk waa Agence France Presse ne 29 néew teg nañ ci gët. Milice communautaire bi di Codeco mi nga xamante ne day saytu tribu Lendu bi nga xamante ne day am ay jafe-jafe yenn say ak tribu bi di Ema, moom lañ joxoñ baaraamu tuuma. Ñu ne ñoo song samedi gi ñu weesu juróomi village ca diwaanuk Maagi, faat ay nit, sàcc jur, naka noonu itam lakk ay kër. Ca Kenya moom, benn étudiant la ñu faat, juróomi policier jëlee ci ay gaañu gaañu ci ay manifestation yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ndax dund gu cher gi. Démb la woon ca Nairobi. Manifestation yi nag, manifestant yi dañoo wàcc ci mbedd mi ci capitale beeg yeneen i diwaan ngir tontu li nga xamante ne moo di woote gi nga xamante ne woot kii di njiital kuje gi di Raila Odinga woote woon na ko. Police tiré ay gaz lacrymogène ak itam ndox mu tànkano ao jëmale ko sax ci convoi bu Odinga nga xamante ne mi ngi doon wax ak farandoom yi ci kaw otom, ñu soxleen ay bombe lacrymogène.
Dem ba Afrique du Sud, foofu nag ay junni junni doomu adama wàccoon nañ ci mbedd mi doon ñaxtu démb.
Ci ay gox yu bëri, bëgg ki nga xamante ne moo di njiite réew ma Cyril Ramaphosa tekki ndombal tànkam, ndax amuñu xëy, amuñu itam électricité. Ñi yor kaaraange gi nag dañ doon garder li nga xamante ne ñoo di magasin yi, bañ itam ay violence ak itam ñu song leen. Organisme bi di Organisme national de renseignement di NatJoints ne lu ëpp 550 manifestant teg nañ leen loxo dimanche ba léegi.
Daaneel ak France, ki nga xamante ni mooy Olivier Dubois, ñu jàppoon ko otage 2021 ba léegi, ñibbi na ca France, yegg na fa dem.
Taskatu xibaaru France boobee egsi na ci aéroport Villacoublay bi 11h jotee, nekk ci wetuk Paris. Ñi ko dalal nag moo di njiitu réew ma Emmanuel Macron ak ay jegeñaaleem. Olivier Dubois tey suba la jógee Niger gannaaw bañ ko libéré waale itam benn doomu Amérique wa nga xamante ne ab otage la woon ëpp na 6 at. Olivier Dubois ñu tegoon ko loxo 8 fan ci weeru avril atu ba 2021 ca Gao, ca nooruk Mali. Ñi nga xamante ne ñoo di Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans lëkkaloog Al-Qaïda ñoo ko tegoon loxo. Jeexale kook guerru Ukraine. Premier ministre bu Japon ñu koy xaarandi tey ca Ukraine, Fumio Kishida, dana dajeek njiitu réewu Ukraine di Volodymyr Zelensky. Moom nag moom kot ci ñi bokkee G7 bi guerre bi tàmbalee ba léegi moo demagul woon ca Kiev.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Wàllum xibaaru tàggat yaram kon nañu yegg si ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum basket lañ koy tàmbali ak bal bi de Basketball Africa League, AS Douanes di jongante bu am solo tey jii ci ngoon.
Tey la ñu daal di tëj sax googule jongante ci Ndakaaru, mu ne kon 10 fan yu fi doon amal pàcc bu njëkk ci googule Basketball Africa League. Douane faw mu am ndam ci diggante mook US Monastir su bëggee teewee ci ñaareelu pàcc bi war a xewee ca réewu Rwanda. Loola nag seen diggante ak Monastir doon naka la ñoo def ngir mën a yegg ci loolu le, yan ban yoon la ñu war a jaare itam ngir seen mëbët gi mën a antu. Soda Thiam jotes na ca laaj ñi yëngu ci wàllu douane naka la ñu gisee jongante bi, ko ci nekk wax na sa xalaat mu ndëxañ ko.
Mu nekk ci ñeenteelu place bi gannaaw ba mu amee ñaari ndam ak ñaari défaite. AS Douanes nag warul faqastalu benn yoon ci kanamu US Monastir mi nga xam ne mi ngi ci ñaareelu place bi ak ñetti victoire ak benn défaite. Ndawuk Mamadou Gueye Pa bi nag xam nañ bu baax li leen di xaar niki talaata ji. Kon nag calcul amul bu ñu sukkandikoo ci Jean-Jacques Boissy.
Coach bi dafa war juste ñu concentré wu si lu ñu mun contrôler. Du coup lu ñu mënoon contrôler mooy match bu ñu joué ñun suñu bopp. Mënuñu calculer kii bu dóoree kii wala kii bu dóoree kii, donc dañuy focus instant bii nii di gagner chaque match bu ñu dugg seen. Non, match yi dina métti fii, gis nga ba tey benn match yomb. Instant dañu concentré pour jéem a gagner match yi.
Naataangoom sénégalais bi nga xamante ni mi ngi joué ci équipe tunisienne bi, moom la mu xamle moo di moom ak i ñooñam itam bëgg nañoo jeexal conférence Sahara bi te na mu gën a rafetee. Ibrahima Thomas rax ci dolli ne sénégalais la waaye.
Li ko yitteel mooy gungeen équipe am mu am ndam.
Ne match la boo xam ne du yomb si ñun. Douane aussi dañ ko soxla pour qualifier, mais ku mën rek na gagné. Instant yi nii Monastir laay représenté. En tant que professionnel, il faut nga mun xàmmee sa liggéey, xàmmee li ngay def ak yooyu. Loolu terew maa nekk sénégalais, terew maa nekk doomu Douane, terew maa nekk ak waa Douane, terew maa def dara. Donc damay ñëw liggéey suñu liggéey. Match bi, ku Yàlla ne mooy gagné rek mu gagné.
Laata jongante gi war a dox diggante US Monastir ak AS Douane, Abidjan Basket Club nag moom dina jéem a des ci place bu njëkk bi, te pour mu am il faut que mu daan Stade Malien mi nga xamante ni mi ngi ci juróomeelu place bi ak ñaari victoire ak ñaari défaite. Mu di jongante goo xamante ni nag ñëpp ñi ngi koy bàyyi xel ne Malien itam bëgg nañu ndam ngir mën a qualifier ci quart de finale yi ñuy amale ca Kigali.
Ñu jàpp itam ni laata jongante googa, Abidjan Basket Club dina laaleeg waa Stade Malien. Loola 4 waxtu lay doon. Douane jongante bi ñu ngi ko jàpp bu 5 waxtu si ngoon jotee. Waa NBA nee nañ itam dina am xumbaay yu ñu def foofa ngir tëj jongante Ndakaaru yi.
Kon dina neex tey kon.
Waaw, foog naa ni bu nu noppee fa la ñoo dem añi.
Incha Allah Diagne. Acca, gannaaw basket la ñuy wax léegi wàllum football ak équipe nationale A mag ñi, naka noonu tam seen rakk yi di U23 di waajal seen i jongante.
Jongante U23 sax moo gën a yitteel fi mu toll nii. Mayacine Mar, entraîneur, nekk itam directeur technique national, moom gis na ni jongante boobu faw xale sénégalais yi am ci ndam seen digganteeg waa Mali. Ëllëg lañu ko jàpp ci stade Abdoulaye Wade. Jongante boobu daa am solo ci seen ay gët, moo tax Demba Mbaye bàyyiwul benn xale bu nu yaakaar ne mën naa indi dara ci yëf yi ngir yéene bi mën a mate. Mayacine Mar la ñuy déglu.
Bon, mais c'est vrai que vous le constatez, hein, c'est un match très très important pour le Sénégal.
Ñoo ngi waajal jongante bi ak waa Mali. Jongante bu am solo la ci Sénégal, ndax li ñu bëgg mooy qualifier si Coupe d'Afrique bi. Dafa am solo ndax équipe bi dafa war qualifier, waaye itam la ñu bëgg mooy équipe bi qualifier waale dem si Jeux olympiques Paris 2024. Loolu dafa am solo trop trop ci footballu Sénégal. Moo tax ñu ngi liggéey. Am nañu ay xale yu nekkoon si équipe nationale yu ndaw yi, U17 yi, ñu indi leen, indi U19 yi ak yeneen xale yu nekkoon bitim réew, ñu dajale ñoom ñëpp ñu ñëw fii ngir nag ñu daal di jéem a def équipe bu mën a football, bu am kattan, ngir nag ñu jouer contre Mali. Xam nañ ne du yomb ndax ñoom tam dañoo bëgg gagner, waaye ñun daal ñoom lépp lu ñu bëgg ci gagner rek, ñun dinañu bëgg lu ëpp loolu pour am ndam.
Mais bon, je pense que c'est une bataille, il faut se battre, il faut bien se préparer.
Ñu jàpp itam ni Sénégal champion d'Afrique bi, ñoom Sadio Mané ki Kalidou Koulibaly, ñoom itam ñu ngi wàccaay ci Ndakaaru gi. Seen lëluwaay ba ma nga nekk ca Diamniadio, foofa ñuy wàccalee seen bopp di fa jongante ji aljuma seen diggante ak waa Mozambique. Mu bokk si journée yi ñu war a xayma ñu war a teew ci Coupe d'Afrique bi. Sénégal nag fi mu toll nii dafa war a am taxawaay bu yees gannaaw ba nu ko gël éliminé ci Coupe du monde bi nu weesu ci quart de finale yi. Loolu nag Aliou Cissé ak gone mi daal nee nañu xam nañu ko tey itam mënunoo bañ a teew ci googule jongante. Moo tax ñu ni daan seen kéem kattan ngir waajal nu mu gën a jekkee, te itam fexe ba seen diggante ak Mozambique, muy fii ci Ndakaaru ak fa ca Maputo. Ñu wañe ni ñoom ñooy champion d'Afrique te bëggunu li dal waxambaane ci bukki bu ko dab dab leen ñoom ci jongante yi di ñëw as njóogu.
Gaynde yi desoon yegg seegul woon, ñoom Sadio Mané ak ñoom seen yegsi nañu wala?
Ñenn ñi ci des ci guddi gi la ñu ñëw, am na ci ñenn ñu ñuy xaar ci bëccëgu tey ji. Li wér mooy tey ci ngoon, démb 14 ñoo tàggatu. Tey moom lu mu gàtt gàtt nañ mat 20 ci 24 xale yi Aliou Cissé woote.
Incha Allah, jaajëf Diagne, loolu yëpp naan ñu ko topp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax si wàllu mbay mi, rawatina campagne njaayum gerte bi, bés ni ci tey ci weeru novembre la tàmbali woon, mu def léegi 4 weer. Ñi nga xam te ne ñoo ciy yëngu di kuréelu baykat yi, ñenn ñi gis ne campagne bi doxul, dafa mooy yées sax yi daan am. Ñenn ñi nag ne campagne mi ngi dox bu baax a baax, amul benn gàllankoor. Gësum Nafissatou Sylla.
Campagne de commercialisation bu ñu rafetlu loolu, yëg-yëg boobee nag la producteur yu bassin arachidier bi daal di am. Ñoom daal jàpp nañu ni lépp gongo ba fi ñuy wax ak ñun. Cheikh Tidiane Cissé ni njëg yi ak rendement yi mën nañu jàpp ni lépp ngi woon au rendez-vous.
Yaakaar naa ne campagne bi fi mu nekk nii, li ci gën a bëri fi mu nekk nii jeex na, parce que ci loxoy baykat yi moom gerte desatu fi. Waaye campagne koo xam-xam ne am na prolongation. Fi mu nekk nii li ci des ci gerte mooy gerte gi nga xam ne borom doole yi jëndoon nañ ko, dégg nga, denc ko. Léegi nag ci yooyu la gars yi nekk fi mu nekk nii. Ñi nga xam ne amoon nañ retard ci lañ nekk di rattraper sur ku mel ni huiliers yi ak certains partenaires extérieurs yu nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi taxaw. Ren moom sur le plan prix yaakaar naa ne Paysan bi amu ci métti méttit bu ëpp ëpp noonu, parce que 100 lañ laajte woon, mais buñ demee ba ci fin bi soriwuñ 100. Loolu nag baykat yi xeex nañ ci, organisation baykat yi xeex nañ ci xeex bu mag a mag a mag a mag, parce que amoon na ay galgal yu nekkoon ci biir, waaye comme que ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci secteur bi te xam nañ lu xew, donc on est averti. Bon, ñu xeex ci ba nga xam ne vraiment affaire bi gënoon na libre ba tey ji paysan bi àgg foofu. Loolu nag baykat bi moom vraiment yaakaar nañ ne daal xaw nay tane ci moom.
Lépp rafet na du gis-gis boobee la waa CNIA am wala waa CNCR. Bu ñu sukkandikoo ci Sidi Ba, xam nañu campagne njaayum gerte yu gën a neex.
Nawetu ren bi nawet bu xaw a doy waar la, parce que li ñu yaakaaroon ci gerte ak dugub yëpp daanaka amuñ ci dara. Firnde gi moo di ren traite bi traite bu doy waar la, et que industriel yi bu ñu seetee lépp lu ñu jot a collecté ci te ñu jaay ko ci biir usines yi, ak loo xam ne lii denc nañ ko pour jiw, ak loo xam ne lii itam yóbbu nañ ko bitim réew, suñ ko xaymaa ci 267 000 tonnes 224 lay toll. Kon li nga gerte amut. Yaakaar naa ne am na ñoo xam ne ñi jot nañu wàññi jiw denc ko, mais lu nguur gi dajale pour war ko jox nit ñi pour jiw, daanaka li ko yées 72 000 tonnes ci lay toll, muy semence certifiée ak semence ñu certifiée. Et soo seetee kuréel yu mel ni COPEOL, daanaka lu ñu collecté ci coque mu ngi toll ci un peu plus de 120 tonnes, te ñu doon collecté ay milliers de tonnes à pareille époque. Et li ñu gën a collecté mooy décortiqué, te li ñu ci collecté tam ci ay un peu plus de 3000 tonnes lay toll. Ah, Sonacos mi gën a yore lu gën a rëy ci yëf yi collecté wul lu mot 22 000 tonnes pour usine am yëpp. Lii mooy wane ni gerte daanaka amut.
Waaye ak nu mu mënti demee nag, ñaari bànqaas yi le jàpp ni mu neex wala mu nakari, jafe-jafe yi daal fi ñu ko gënoon séntu moo doon ci production bi, ndax semence yoo xamante ne dëppoowul woon ak ñoom li ñu bëggoon.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay seen ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak troisième candidature am li mbambuli yokk na. Ubbi L'Observateur, moom njiitu réew mi ci waxtaanu mu séq ak waa Express Dip Média bu nekk ca France, bañ ko laajee ca waxtaan wa ndax dafay doon candidat 2024, la mu leen tontu moo di laaj bi laaj nañu ma ko ay yooni yoon, waaye la ma ci waxoon rek laa cay waxaat. La ma cay def bés bu jotee dinaa ko wax ñi ma ko war a wax, mu di ñi ma bokkal langue politique ak askanu Sénégal. Macky Sall dolli ci ne ñi ànd ak man ñoo ngi may investir ngir bëgg ma doon candidat 2024, ndax danaa ko doon am déet, li ci kanam rawuti gët. Suñuy gët ci xët mu njëkku Direct News, ñu gisaat ko fa moom Macky Sall ak i kàddoom. Journal bi bind ne élection présidentielle yu 2024 yi, Macky Sall presque candidat. Enquête dina kay xëy di laaj ci xët mu njëkk baadu Macky Sall dafa bëgg a teggi tànkam fa mu ko tegoon. Nee na constitution bi li mu jàpp mooy mandat juróom-ñaari at bi ñu ma njëkk a fal bokkul ci ñaari mandat yi ma constitution bi di wàññil, waaye ak lu ci mën di xew, wax ca su jotee danaa ca joxe sama position. Walf Quotidien gis ne wax waxeet mi ngi xeeñ. Les Échos gis ne Macky Sall mi ngi gën di jege troisième candidature. Nee na moom Macky Sall xalaatam la joxe woon ci lu mu gëmoon ca jamono jooje, waaye nag loolee lu mën a sensé la te mën na ko yóbbu ba mu sensé ab position ci lu mu waxoon. Cheikh Yérim Seck ak Alioune Ndiaye di ay journaliste yuy gëstoo ko xeltu ci wàllu politique ci réew mi, ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee kàddu yi président Macky Sall yëkkati ci yéenekaay bi di Express. Keneen ku xëy di ko jàngat ci L'Observateur mooy Alassane Ndao, di docteur ci wàllu sociologie politique. Journal Bës Bi Le Jour xëyee ci xëtamu njëkk photo bu Macky Sall toogee ci kanamu oto, tëye baar bi mel ni kuy dawal. Yéenekaay bi bind ne Macky foncé na ci waxi troisième mandat yi, foncé ne ci mbiri Ousmane Sonko. Macky Sall nee na xamul lan mooy xew ëllëg, waaye ku yaakaar ne mën ngaa xoqatal état bi wala nga mën a bloquer justice bi, dóor nga sa loxo ci ëkk, yaa ngi nax sa bopp. Nee na it bu démocratie amul woon ci Sénégal, kon kaaw Ousmane Sonko féete na bor bu yàgg. Président de la République Macky Sall ci xët mu njëkk la Sénégal ci mu doon waxtaan ak yéenekaay bii di journal L'Express, ci la yéenekaay bii di la Sénégal xëyti bu Macky Sall di fa xam la ne bëgg rëcc ci yoon mënut a tax benn leader politique muy wàcce nit ñi ci mbedd mi ak di leen instrumentaliser. Ki ñu jàpp ne moom wax ji di Ousmane Sonko moo xëy moomee xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi dañu wax ne moom jiital parti Pastef li ca la l'hôpital ba mu tëdd fa la defee démb ab déclaration ba wax ne keroog ba ñu koy koli di ko yóbbu tribunal, dañu ko doon jéem a boom, maanaam tentative d'assassinat bu ñu jëmee woon ci moom. Li ko ñoñom yi di sàkkul moom Ousmane Sonko mu di évacuation sanitaire, maanaam ñu yóbbu ko bitim réew faje ko fa. Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko nee na bëggul. Nee na def nañu ay prélèvement ci yére yu mu soloon keroog bu yóbbu ko bitim réew ngir def ci ay analyse ba xam li ñu ko sotti keroog lu mu doon. Le Témoin nañu Sonko yamu ca, sàkku na ci partisan yi it ñu wéyal xeex bi, fi ñu teg seen tànk ñu bañ ko teggi. Les Échos nañu Sonko mi ngi nësër bésub désobéissance civile, mu di bëccëg goo xam ne kenn du déggal kenn, akub grève générale ci réew mi ci secteur yëpp ngir naqaro li mu jàppe régime antidémocratique gi mu ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal indi ci réew mi. Ci xët mu njëkk L'Observateur, lenn ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb, mu fay wax ne ay Lañu te ab soldat li ko war mooy xeex. Gars yi Pastef yi ñu teg loxo ak ñol-ñol yi njiital parti Pastef li di dund jamono ji, journal L'Info li mu ci gis mooy chasse aux patriotes, maanaam ñooñam yi la ñuy tongal. Ci ñooñam yooyee ñuy tongal, Le Quotidien xëy na dañu xibaar ne coordonnateur bu Pastef ca Pikine, coordonnateur bu Pastef ca Kédougou ak coordonnateur bu Pastef ca Kër Massar jàpp nañu leen. Le Quotidien mi ñu jox xibaar bi dolli nañu ci ne am na benn xale bu góor bu ñàkk bakkanam démb ca Bignona ci ay manifesté ñu fa doon def ngir doon sàkku ñi ñu jàppoon ci manifestation yi ñuy libéré leen. Libération nañu xale bu góor boobee faatu ca Bignona, Mamadou Koxka ba la tudd. Tantam nee na balu fital lañu ko dóor ci bopp. Am na it keneen ku ñu naan Sadio Dramé, li ñu ne woon dafa faatu, Libération nee nañu loolee amul. Li am ci réew mi mu di kilifa diine yi ñuy manqué respect, di leen sàllawlu ak di xotti seen worma. Source mi ngi ñuy xamal ne am na ñu jóg ngir xeex ko ngir mu jóge fi. Ab mouvement la bu juddu ci réew mi, ñu naan ko Aar Ndonoy Mag Ñi. Docteur Khadim Bousso moo ko jiite. Mouvement la boo xam ne yéenekaay bi di Source mi ngi ñuy xamal ne mbooleem kër yi diine yi ci réew mi, mbooleem tarixe yi ci réew mi, tarixe bu ca nekk am na ci représentant. Mouvement Aar Ndono Mag Ñi, ñi ko taxawal nee nañu bëggatuñoo gis ñuy sàllawlu wala ñuy manqué respect kilifa diine ci réew mi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag la ñuy waxtaanee jëm ci wote Ousmane Sonko jëm ci grève générale ak désobéissance civile. Ngir waxtaan li ñu mel daan ci ànd ak Momar Diong, su naataango taskatu xibaar, nekk administrateur bu site bii di levraijournal.net. Momar, ñu ngi nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan bi ak Mame Gor Ngom, moom tamit di su naataango taskatu xibaar. Mame Gor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Ndiogou.
Da nga may mbay ma tàmbaleeg Momar Diong. Momar, Ousmane Sonko dégg nañ ko démb ci clinique ba mu nekk sax jamono ji, gannaaw bi wér-gu-yaram soxe, mu wax ne xeex bi dafay wëy, dañ koy gën a taral, dàq ñu sax dem ba ci grève générale ak désobéissance civile. Ndax loolu mën naa nekk askan wi deen ko ci topp bu wootee grève générale ak désobéissance civile?
Waaw, man de jàngat gi nga am ci woote Ousmane Sonko bu bees boobu mu def démb ci lalu hôpital am mooy yii. Benn, ñëw na xëy na ci jamono joo xam ni dafa fekk ñu génn alxames bi passé ci ay manifestation yoo xam ni même bu tolluwul ni manifestation yi fi amoon mars 2021, jur na quand même ñeent bakkan yu faatu, jur itam ay yàqu-yàqu yu bëri. Rax ci dolli ñi ngi dëgmal weeru koor, te weeru koor xëy na àndul ak ay manifestation yoo xam ni da nga ciy génn ci mbedd mi di marche, maa ngay defi sitting. Xëy na loolu moo waral mu changé benn doxalin. Ñaareel bi ci topp mooy Ousmane Sonko dafa bëgg li nga xam ni noonu la taxawee sikkimu régime Macky Sall, mu wéyal ko ba présidentielle 2024. Loolu nag mënoo koo def te bëriwuloo ay pexe. Maanaam tey boo defee sitting, ëllëg nga def meeting, bu ginnaaw ëllëgee itam nga soppi doxalin. Defe naa loolu itam bokk na ci li ko ci dugal. Ñetteel bi ci topp itam mooy dafa am lu ñu ko bàkkee ni dafa bëgg fitna. Xëy na de bëgg gone lu wuteek loolu moo tax mu indi forme de manifestation bii nga xam ni du ànd ak fitna, du ànd ak xët-xët. Beneen bi ci topp itam mooy nemmeeku nañu depuis bi mu bindee lettre ouverte boobu adressé ko communauté internationale, ci ginnaaw gi mu jël ay vidéo ñu jugal ko ci internet bi yuy wone ni ko force de l'ordre yi di néewal doole. Dafa mel ni ku internationaliser conflit bi. Te nag internationaliser conflit amul lu ci ëpp solo nga fexe ba réew mi ni takk taxaw. Léegi nag, pour tontu sa laaj, est-ce que askan wi ne ko ci toppam déet? Foofu laa am jiixi jaaxa, parce que dañ toll ci jamono joo xam ni wax dëgg Yàlla, au plan économique ak social, nit ñaa ngi ci jafe-jafe. Xam nga, bu fekkee réew da nga ni da nga bëgg arrêter transport bi, secteur u transport léeg-léeg pour lu leen soxal sax, pour ñu dem ba déggoo ba taxaw mun sa am. Ñaareel bi itam, ci jamono joo xam ne koom-koom gi dafa sooxe, est-ce que commerçant yi dinañ nangu tëj, arrêté seen njaay? Beneen bi ci topp itam mooy ku waxal Yàlla xam ni li ëpp ci Sénégalais yi dund weleyaan la ñuy dunde. Ah, est-ce que ñooñu mën nañ arrêté seeni activité? Ousmane Sonko ci boppam nangul na ko boppam, nee na lii ma leen laaj dina laaj ay sacrifice, dina metti lool.
Mooy doon seen
waaye il faut que ñu def ko. Léegi nag mu des est-ce que sénégalais yi dinañ ko ci topp? Waaw, ndax contexte bi daal ni mu mel, defe naa dina jafe lool nga ni nit ñi toog leen seen kër, bàyyi leen lépp loo leen di def, def leen désobéissance civile, defe naa dina metti.
Mu man nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi laata lu ne ànd ak Mame Gor Ngom. Mame Gor, yow ba njàngat nga ci def, ndax méthode boobu méthode bu baax la, mën na jëre résultat, désobéissance civile ak grève générale?
Waaw, désobéissance civile boobu Ousmane Sonko wax day fekki jéego yoo xam ne nii tegoon na ko fi. Maanaam woote woon na fi concert de casserole. Avant ça, gis nañ ne à chaque fois day woote appel à la résistance. Gis nañ meeting yi, gis nañ depuis février mars 2021 ay manifestations yi fi am yépp. Donc désobéissance civile boobu day c'est une suite logique de sa stratégie. Donc loolu moo tax mu woote ko. Léegi nag, pour mu réussir, il faut li ñuy wax naa yenukatu xëddeen dañuy déggoo. Benn parti rek mënu ko def mu réussir. Benn coalition rek mënu ko def mu réussir. Parti politique yi rek sax mënuñu ko def mu réussir. Parce que loolu boo ko bëggee mu réussir ci ab dëkk, il faut secteur yépp bokk ci. Léegi nag, est-ce que concertation yi nga xam ne war na koo jar ba nga gis ñëpp, gis ñiy liggéey ci sàmm gi, gis ñiy liggéey ci commerce bi, gis ñoo xam ne nii ñoo ngi ci secteur informel bi yépp, ak ñi nga xam ne sax ñoo ngi liggéey ci administration bi?
Sànq rek ci journal bi ñu ngi dégg centrale syndicale yi ne ñoom yeggagu leen xalaat bu ni mel. Te ñoom nag mbirum xeex politique tamit dañ ciy xaw a màndu tuuti tam.
Waaw, loolu xam nga day teel fi mu toll nii, comme démb la ko wax. Peut-être dafa lancer idée bi. C'est sûr que bu ko naree def, il faut mu dem taseeg ñoo xam ne ñoo yor secteur économique bi. Et puis même au niveau de la justice, parce que désobéissance civile tamit li muy gën a wundu mooy maanaam même loi yi. Loi yi nga xam ne dañ ko fee teg, gars yi dañuy jóg sur basé sur des raisons éthiques. Dañ naan loi yooyu duñ ko respecté, parce que dañuy jàpp ne loi yoo xam ne ni ay loi unique lañ, ay loi yoo xam ne ni waruñu koo teg ay nit. Dafa naa loolu yëpp ci désobéissance civile ci la bokk. Bo te du lu bees loo xam ne nii, maanaam ki ci gën a fës leen li mu ko daan def mooy ku mel ni Martin Luther King aux États-Unis, temps période apartheid la, apartheid, racisme bi ak yëpp, moom moo taxoon mu ne mu ko daan def.
Mais Sénégal àgg nañ foofu ci wàllu mentalité, àgg nañ foofu ci wàllu matum politique yegg ci désobéissance civile fii wala?
Donc c'est la question qu'on se pose. Loolu ñun ñëpp ñoo ngi koy laaj. Mais tamit dañuy jàpp ne démocratie lu mu la may mën nga ko def, parce que désobéissance civile tamit loo xam ne nii da nga koy def amul violence. Da nga koy def de manière pacifique. Dafa naa lu ñuy bu fekkoon nit ñi dañ doon génn ci mbedd yi di xeex, di toj ak di jàkkaarloog ay forces de l'ordre yi, tey ñu del beneen force, beneen méthode ne noonu la ñuy bëgg a manifester. Loolu tamit ci démocratie la bokku. Léegi nag, ndax dina réussir ak ndax du réussir, loolu beneen débat la. Loolu parce que pour mu réussir, il faut nga def loo xam ne ni day tax mu réussir. Mais nag malheureusement aussi, peut-être et heureusement peut-être pour Ousmane Sonko, dafa fekk contexte boo xam ne nii de plus en plus dañuy gis ci société bi il y a une défiance vis-à-vis de l'État. Te défiance boobu vis-à-vis.